Sénégal 7 TV, bonsoir. Heureuse de vous retrouver encore une fois sur le plateau li nga xamante ne nag moom mooy Round Up bi nga xam ne altine bu jot rek, bu waxtu wi jotee, dañu koy daal di seq ak le chroniqueur du peuple, le grand chroniqueur laa koy tuddee man, Abdou Nguer. Moom la ñuy seqal waxtaan bi saay bu waxtu wi jotee, altine bu jot rek, ñu daal di leen di defal le tour de l'actualité, xoolal leen li xew ci réew mi, andi leen si ay chronique yu am solo ak Abdou Nguer. Nuyu naa leen bu baax a baax, di leen ziar, waaye également di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak topp bi ak les programmes de Sénégal 7 TV. Ma daal di nuyu Abdou rek de l'autre côté de la ligne. Abdou, ziar naa la, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay di la ñaanal jàmm, di sàkku ñëpp ñaanal ñu bu waxtu wi jotee ñu mën fee teew. Di gërëm mbokk Sénégal yëpp, di leen kontaane, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di gërëmaat xalifa général des Mourides, di ko ñaanal jàmm, naal bee mu naal ci Jumaay Tuubaa ji ak liggéey ba, Yàlla na Yàlla guddal fanam ba mu fekke ko ba inauguré waat ko ci jàmm ak salaam.
Abdou, dañu daal di dugg directement ci waxtaan bi. Xam nga ne actualité la ñuy waxtaanee tey nag. Li gën a fës ci actualité bi léegi rek la ñu ci daal di jot, muy nag ginnaaw génnuk àdduna Badio Camara, boobaak léegi daanaka kenn utuwu ko ci bopp conseil constitutionnel. Léegi nii nag président de la République daal di delloo si waat Ousmane Diagne mi nga xam ne nag moo fi nekkoon jëwriñ ji ñu dénkoon wàllum yoon ak yoonal ci réew mi ci gouvernement bi nga xamante ne Ousmane Sonko moo ko jiite woon. Tey ñu tabb ko, def ko président, premier président bu conseil constitutionnel. Naka nga jàngatee loolu président Diomaye dogal tey?
Allo?
Oui, aca.
Waaw, ba ñi ngi ñaanalaat Badio Camara, Yàlla defal ko jàmm, xaare ko àjjana.
Allahumma amin.
Ndax bu ñu tuddee deewu Badio Camara rek, dafa langoon ak sama demu prison.
Am na lu mu lay fàttali.
Am na lu may fàttali. Tey jii tamit ministre de la justice ba fi nekkoon yóbbu woon ma prison, moom lañ fa nommé.
Dëgg la.
Ah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek, na xam ne poste bi kam fa remplacé génn na àdduna te moom dina ko fekki. Kon lépp lu muy def daal na ci seet Yàlla suñu borom, ndax ëllëg bu demee fekki kam remplacé woon tamit, Yàlla dina ko laaj poste bii ñu la jox nga occupé ko, li nga fi defoon lan la. Kon di ñaanal Ousmane Diagne jàmm, donte xañoon na ma fi jàmm, waaye maa ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla guddal fanam, yokku wéram ba lépp lu mu fa def rek mu dëppook jariñu Sénégalais yi. Mais loolu tamit war na am lu mu jàngal waa Pastef, parce que dañoo àndoon ak Diomaye Faye tam Ousmane Diagne wax ko lu ne, wax ne liggéey bi dafa yeex, liggéey bi nangam. Diomaye li mu def waa Pastef vraiment lii mën na rey nit de, parce que bi ñuy ànd muy neex ci lañ dàqoon Ousmane Diagne, bi ñu demee ba ànd bi naqari, Diomaye Faye jëlaat Ousmane Diagne. Dëgg dëgg mu ngi defanteeg waa Pastef moom, bu ñu waxantee dëgg.
Ne defante la.
Waaw. Ah, mais lan la dàqee woon Ousmane Diagne? Nit kay boo ko xoolee, bu nit bu nekkee ministre de la justice, nga xool ko ba doyatu la, nga jëlee ko fa. Vraiment boo ñëwaatee nommé ko magistrat fële ci conseil constitutionnel, non, am na lu bees ci diggante bi daal. Am na lu bees ci diggante bi, ndax la nga gisoon ci moom ba dàq ba jëlee ko ca postam ba yóbbuwoo ko feneen, su fekkoon yaa ngi continuer di gis loolu, doo ko fa dugalaat. Kon kay am na lu bees. Sénégal nag bari na ay zone d'ombre trop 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 trop. Waaw, looloo tax mënatumaa nelaw, mënatumaa yandoor, parce que day am décision yoo xam ne day laaj nag nga yónni sa xel di ma xool lii ban changement moo am ba lii am. Man nag li ma sama xel jox mooy dama jàpp ne Diomaye Faye day defanteeg ñoom.
Da nga jàpp ne Diomaye Faye day defanteeg ñoom, mais également ñu bari diggante bi décision bi génnee ak léegi, Abdou, yaa ngi gis commentaire di jógee fu ne, ñu ngi wax ci peut-être Ousmane Diagne l'homme bi nga xamante ne moom la ñu tabb tey teg ko foofu ñu ko teg. Bëgg naa ñu def ci taxaw seetlu, parce que tey Ousmane Diagne fii nga xamante ne fii la ñu ko teg tey, ñu bari dañu jàpp ne poste la boo xamante si bi dafay ñëw pour xeex si ak Ousmane Sonko wala pour emboîter ko le pas wala yi ni mel. Est-ce que également loolu Sénégal war nañu xalaatee noonu, d'autant plus que ku ne xam na ne Ousmane Diagne du nit boo xam ne pression day tegu ci kaw, woon nañu ko fi bi mu nekkee ministre de la justice?
Waaw, xam nga Ousmane Diagne moom pression di tegu ci kaw moo taxoon mu jàpp ma, man ak Pape Amadou Ndiaye Diaw ma nga xam ne daanaka ab goroom la, ndax xamoon na ne ñun defuñu dara te leeroon ne ko ñaar ñii defuñu dara.
Kon ba ñu procureur bi ne nii, mënoon na ne bàyyi leen jàmbur yi, bu dul man sax mu xool ci gorom boobu di Pape Amadou Ndiaye Diaw. Bu ñuy wax waxu pression, man moom sa waay ñaanal naa ko jàmm fam nekk, Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm. Mais taxaw naan man kenn du ma teg pression, kenn du ma def loolu, kenn du ma def loola. Te moom bi mu fi nekk, ñaata nit la fi jàpp? Man daal li ma gëm ba gëm ko, sama gëm-gëm la nag, dama gëm ne Diomaye day defanteeg waa Pastef moom. Te nag diggante bi mu fi dàqee Ousmane Diagne ak léegi ay weer dong la. Weer yi lan moo fi soppeeku ba mu nommé waat ko? Ah tamit, ah man de defante laa ko jàppe.
Yow daal sa xel bu gàtt defante la la jox ne Diomaye ci defante la nekk ak diggante ak waa Pas ak waa
ay waaw, ay magistrat laak ku diiñ laak ku nangam. Da ngeen di xool bi mu fi nekk rek ñaata nit lañ jàpp nag. Nañu waxante dëgg, magistrat Ousmane Diagne li ci dugg kaso kenn xamul lu mu toll, kenn xamul lu.
Effectivement.
Ah léegi waaw, bari na trop. Te boobu moo fi nekk ministre de la justice. Ah mais Ismaïla Madior Fall mi bracelet biñ ko takkal, mais Fatou daal xam nga Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal, nañ yem foofu.
Allahumma amin. En tout cas ñu ngi koy ñaanal une très belle mission à la tête de cette haute juridiction bi nga xamante ne daanaka moom la Sénégal dal di am, muy le Conseil constitutionnel. Alors Abdou, on va passer à une autre actualité. Diggante démb ak tey itam mu def brouhaha bu bëree bëri, mooy li nga xamante ne mooy sortie bi Ousmane Sonko amal foofee ca Mbàkke ak kàddu yam fa yëkkati, dem sax ba naan gouvernement bi daanaka li ñuy def dafay niroog sabotage, mais am na loo xam ne bu naree continuer, ñoom ci Assemblée nationale dinañ utiliser nag li nga xam ne yoon moo leen ko may, muy motion de censure ngir mën a daaneel gouvernement bi. Naka nga jàngatee kàddu yooyu Ousmane Sonko yëkkati?
Waaw, xam nga man Ousmane Sonko bi Conseil constitutionnel jëlee décision, mu génn ne mel ne lu koy rafetlu daal, meloon ne lu koy rafetlu, meloon ne lu ci ànd commencé di leen xaw a mel ne lu leen tàggaale. Ñu ne Ousmane changé na. Ma ne changé wul, day ragal dal ci kaw magistrat yi ñu jàpp ko, ndax simple député la léegi. Yaakaar naa waxoon naa ko keroog, xaw ma fii laa ko waxoon, xaw ma seen teraanga, ma ne simple député la léegi nag. Li ko changé, li indi radicalisme bi démb ak ni mu mel démb bu ko seetaanee Mbàkke, c'est-à-dire que da ngay xam ne Ousmane Sonko am na nouvelle bu bees bu wàcc ci kawam. Te xam naa dinañ ci ñëw, mooy ñëw président Macky Sall fii ci dëkk bi.
Dinañ ci ñëw léegi.
Loolu lu marqué Ousmane Sonko la, maanaam dafa bokk ci nu mu doon assisté woo démb ak ku seetaan interview bi Al Jazeera ak démb ni mu tàkkale waatee Macky Sall démb ca Mbàkke. Te ay fan yi passé gis ngeen daanaka sol na fi sax ay marron, xaw na fay wax naan soxna seema génn lii naan di ngeen roog sa gaay, xaw na leen a piis daal. Toog na fii ne det kase amutoon, yooyu yëpp xawoon na ko kii ba commencé rafetal diggante bi. Mais diggante bi changement bu fi am, te xam naa dinañ ci ñëw ci biir waxtaane ba Ousmane Sonko ñëwaat braqué.